Mbooloo mi ñu maase teewlu, ñu tàmbali liggéey bi. Ñii mën nañoo. Mbooloo mi nañu maase teewlu, nañu maase teewlu, ñu tàmbali liggéey bi. Dafa am benn daayira bu fi ñëw, ñu bàyyi ko Bagdaad. Kay ñu teewluwaat bu baax. Ñu teewlu bu baax. Ñu teewluwaat bu baax. Noo ngi ziar bu baax daayira bii nga xam ne ñoo ne ci kanamu Soxna Baali Muntaxa.
Ndeysaan, jërë ngeen jëf mbokku internetu Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen jaajëfal bu baax ci ànd gi nu ànd ak yéen di Poroxaan. Nu ñëw fii nag naka démb, lépp loo xamante ni taxoon na ci dëkk bu sell bi. Xam ngeen ni tey ci suba ñu ngi woon ak yéen fële ca teen bi nga xamante ni foofu la soxna su tedd si daan roote ji, waaye tamit demal leen fa nga xamante ni mooy bojj ba, waaye demal leen fépp fi nga xamante ni fii ci dëkk bi ñeel na ngeen xam ko, muy barab bi nga xamante ni tey soxna su tedd soosu fa la tëdd. Lu wan leen ko tey ñu ngi fii ci kër Soxna Bali Muntaxa. Ku wax màggalu Poroxaan, xel yëpp dem nag ci moom, ngir ku xam Soxna Bali Muntaxa ci pësteef bi, waaye ku xam Soxna Bali Muntaxa ci bëgg maamam jooju di sunu maam Jaaratullahi. Ñu ngi fi jàkkaarloo ak moom, mu fas yéene dalal ay ganam, waaye cérémonie bu am solo boo xamante ni dina fi dalal ñi nga xamante ne autorité lañu. Moom Soxna Bali mi ngi noonu toog, waaye tamit aussi ñu gis ay célébrité yu bare yoo xamante ne ñi ngi ci wetam toog ak moom, ndax Soxna Bali Serigne Touba dimbali na ko, mbokk taalibe yi ak murit gépp daal di ko bëgg ngir doxinam gu rafet, waaye ni mu mënee dalal nit, ni mu mënee bernde nit, ni mu mënee teg nit ci yoon wu am solo. Loolu moo tax mbokk taalibe bi yëpp jublu ko. Moom nag ku wax Soxna Bali wax Serigne Souhaïbou Mbacké, ku wax Serigne Souhaïbou wax Serigne Touba, muy sët ci Serigne Touba, di koo xamante ni wax dëgg Yàlla doxin wi rafet na. Boobaak léegi foo dégg Sëñ Muntaxa, muy ci màggal Touba, muy ci màggalu Serigne Abdou Lahad, muy ci màggalu Serigne Bassirou, waaye muy ci bisu maamam ji di Poroxaan, moom Soxna Bali taxawaay wu am solo la ciy taxawee saa su ne. Loolu it di lu am solo, ndax yoonu murit jëf rek moo ci am solo. Loolu nag bi mu ko xamee moom, gis ngeen ni soxna si ci tànk yooyu rek la taxawee. Ndeysaan, fas yéene lépp loo xamante ne rek bu ko defee Serigne Touba gërëm ko, lépp loo xamante ne bu ko defee mbokku taalibe yëpp nangu ko te naw ko mu ne ci. Loolu moo tax mu bare loolu soppe, waaye am daayira yu bare yoo xamante ne ñu ngi nii toog. Mi ngi noonu daayira Nuuru Daara nii di ay soxna, ñi ngi noonu fas yéene siyaare Soxna Bali Muntaxa. Ñi ngi noonu di ay daayira Maam Jaara. Wax naa leen ni fii koo gis mu toog rek soxna Maam Bousso la ñu koy wooyee Maam Jaara. Ñi ngi noonu toog ndeysaan, am ay daayira yu bare yoo xamante ne ñëw nañ fi dalal ki nga xamante ne mooy Soxna Bali Muntaxa.
Mi ngi noonu, xam naa ne ndeysaan dañuy siyaare soxna si, jox ko seen addiya, waaye tamit aussi soxna si xam naa ci kanam dina fi jël ay kaddu, daal di béggee mbooloo mépp, waaye wax ci sëriñ bi, waaye tamit aussi jottale ndigalu li nga xamante ne mooy Sëriñ Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Waaye daal mbokk yi, dëkk bii nu ñëw di Poroxaan, dëkk bu bare secret la, dëkku lislaam la, waaye dëkk la boo xamante ni boo fi ñëwee xam ni mbiru sunu borom rek fi ne, ndax moom mi nga xamante ni moo tax nu naan Poroxaan, muy soxna si nga xamante ni yàggu fi sax loolu, ndax lu ci bare xuuru Mbàkke la ko defee, jóge fa ci ndigalu Maam Mor Anta Sali ñëw ci dëkk bi, gannaaw buur yi nga xamante ni dañu jege woon, ñu doon na lu jege dëkk bi, muy ko ci mel ne Maba Jaxu, nga xamante ne lu ci bare ñoom sunu maam Maam Mor Anta Sali dañ ko daan soxla ci attewoo diine ak lépp loo xamante rek bëgg nañ ko xam ci seen diine, mu leen koy xamal. Loolu moo tax sëriñ bi bi mu fi ñëwee ànd ak soxna si, waaye tamit aussi daal di dand buur yi seen dëkkuwaay du ko jógee, ñëw daal di sanc fi nga xamante ne mooy Poroxaan. Loolu nag ndeysaan moo tax soxna si neewoon fii, waaye tamit aussi neewoon fi néew bu am yàlla, bu néew bu am solo, di liggéeyal sunu borom, di jaamu sunu borom, di wéetal borom. At yi néew mu toll ci 33 ans, waaye 33 ans yoo xamante ni bis bu nekk di nga naafile kaamil, fanaane root, waaye di julli waxtu yi, waaye di liggéey, waaye di nangoo am li nga xamante ni mooy ngërëmu borom këram. Loolu nag la soxna si nekke woon. Gis ngeen loolu la ka sunu borom fayee. Wax naa leen ni leen soxna la su mënoon muñ, waaye soxna la soo xamante ni lépp loo xamante ni jigéen dina ko def ngir bégal borom këram mi ngi ci woon, lépp loo xamante ni jigéen dina ko def ngir tarbiya mi ngi ci woon. Bëgg bégal sëriñam, dégg ngeen sëñ Moussa Ka way ko, tax na mu jël gaalam dama dencoon ay yéreem, yulli yére ya ngir ñàkk am lu mu tàngale kafe, daal di jël la nga xamante ni mooy dénk ñamu defare woon gaal ga, dajji ko ngir mat xamme ko mat, waaye ngir tàngal ci kafe, daal di ka bégal sëriñam. Dégg ngeen nu way ko. Loolu nag di message fort boo xamante ni tey képp koo xamante ni soxna su bëgg lu baax la, soxna su bëgg, képp koo xamante ni da nga bëgg a roy ci moom, soxna Maam Jaara Buso rek doy na roy. Waay waxuma la rek nga jéem sax def li mu def ndax mënoo ko, waaye jéem déglu waxtaanam, jéem déglu jaar-jaaram, waaye jéem déglu fi mu jaar ba yegg si fii, fi mu jaar ba am lii mu am, nga jéem ci taxaw, daal di ci jéem am ngërëmu sunu borom, waaye jéem am ci ngërëmu sa borom kër. Xam ngeen ni du fii nu nekk la téye woon sàkket wa, waaye dégg ngeen histoire téye sàkket wa, mu taw ca tawam ba taw ba sëwit ca kawam, mu teel ki nga xamante ne mooy sunu Maam Mor Anta Sali li nga xamante ne mooy sàkket. Jigéen mënta jariñu te liggéeyloo borom këram, jigéen mënta am lu baax te liggéeyal borom këram, jigéen mënta am doom ju ñuy dégg te liggéeylu borom këram. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Loolu nag di jàngale yoo xamante ni soxna si def na ko fële nga xamante ne mooy naawel, fa la téye woon li nga xamante ni mooy sàkket wa. Donc loolu am solo loolu loolu. Xam naa dañu leen bàyyi ngeen teewlu li nga xamante ni am na fi, muy soxna Bali Muntaxa mi ngeen jàkkaar lool, waaye kaddu yi fi nar a jëpp ak daayira yi, waaye tamit ganam yi nga xamante ni mi ngi leen di xaar, ndax ñi ngi may wax ni am na autorité yoo xamante ni fii la leen fa seen dalale, ñu ngi ci yoon di ñëw. Mi ngi noonu, kon dañ leen di bàyyi rek ngeen teewlu li nga xamante ni mooy cérémonie bi. Léegi léegi nu dellu si waat yéen ci Sénégal 7.